Dama laa bëgg a xamal ne man sama institut amul lu bon. Aji, man jullit laa, dama dem màkk 2008, xam bu baax li may def. Aji, li nga wax ci télé bi, nga toog Sénégal yi di la seetaan, bu fekkee laal naa ci dara, alxuraan la yow, bu dee laal naa ci dara, yàlla naa torox ba faw, yàlla naa yées, yàlla na ma Yàlla suñu borom bi alak ba Sénégal yëpp xam ne finaa mii Ndeye Khady Ndiaye mii alaku na, yàqu na. Aji, man banaa la ak Yàlla suñu borom, yàlla na ma Yàlla àtteeg yow. Aji, danga maa sonal, yàq sama liggéey. Maa ngi nii, lu ma yaakaar sama àdduna mooy sama liggéey, nga yàq ko. Ma toog, xamoo lan laay dundee. Yàlla rek laa dénk sama bopp, nga toog di ma fenal. Barke Seydina Muhammad, banaa la ak Yàlla.
Yàlla boo torox ndax danga am njaboot. Ndeye Khady Ndiaye, yàlla boo torox ndax danga am njaboot. Gis nga nit, doomu aadama, kenn ku nekk ci ñun di nga def erreur, waaye gis nga li nga nekkee nii, génn ci ba set wicc, génn ci ba set wicc, ndax ndam doo ko ci am ak képp koo xam ne nii mel na ni yow. Barke Sëriñ Babacar Sy, boo muusee am xel, war ngaa xalaat nag bépp doomu aadama boo xam ne nii mi ngi fexeel kenn, waxuma la Sonko, mais képp kuy fexeel kenn koo xam ne nii Yàlla moom la ànd ak, barke Sëriñ Babacar Sy, doo ci am ndam. Sa toroxtaange képp nga ci gis. Lii man maa la ko wax. Yaa ngi fi, maa ngi fi, yàlla nañu fi Yàlla bàyyi. Waaye billahi da nga wax ne Mouhamed waxoon na ko. Benn yoon laa mës a dégganteeg yow ci téléphone, benn yoon. Waaye li ma lay wax day lu leer naññ la. Génnal ca la nga nekk, ci ku la ko dugal, ku la ci dugal ak ku mu mën a doon. Ñàkk bum la tax a mukk ñànki, ñàkk bum la tax a mukk ñànki. Gis nga nit bu nekkee ci jafe-jafe, ñëppay am jafe-jafe, man, yow ak ku mu mën a doon. Bu leen gis nit ki nii rek ngeen yaakaar ne nit ñëppay am jafe-jafe, mais du ci ay chantage wala xaaral ma xool nan laay mën a def pour am dara, xaaral ma wax nit lu ñaaw. Du tee nga am dara, soxna si, du tee nga am dara. Dama nag li ma lay digal lenn rek la: casino day rey doomu aadama, casino day tax nga sàcc, casino day tax nga fen, casino day tax nga jël loo muut, casino da lay dugal ci loo xam ne nii amaana ëllëg doo ko bëgg sax nettali say njaboot. Carte xaalis moo baaxul. Loolu conseil képp bu ma lay jox la. Man nag dama bokk ci nit ñi nga xam ne nii duma waxal nit mukk lu baax démb, tey di ko xañ, tey di ko waxal lu ñaaw. Xalaatuma ko, bokkuma ci ñooñu. Man nit tey su ma doonee sab xarit wala nga doonoon sama xarit, lu mu mën a doon ci kaw àdduna, doo toog ma toog ma waxal la lu baax, tey xëy suba ma toog fii di la waxal lu bon. Xalaatuma ko ak ku mu mën a doon. Man doo sama xarit nag, sequñu dara, waaye lu mu bon bon toog naa benn jour waxal la lu baax. Kon duma toog fii mukk lu baax la ma la waxaloon, xëy suba di ko waxal, di la waxal lu bon. Du ma ko def ndax bokkuma ci ñooñu. Même bu fekkee ne fuñu bokkuñu fu ñu far, tooñoo ma, tooñaanoo ma, du ma la mas a waxal loolu. Waaye nag am naa droit nag lu ñëw ci internet bi ma wax ci. Li ma lay xamal du lenn lu dul loolu. Bokkook ñoom jàpp naa ci sama xalaat ba tey. Donc nag wax ju ñaaw nga yëkkati teg ko ci nit ki, lu mu koy lan la koy wàññi? Yow amoo, du yow, du sa benn moroom ñi nga xam ne ñoom nga séq ak ñëpp, koo xam ne nii billaahi wallahi taalaahi dina ci am ndam. Kenn ci ñoom ñi ànd ak yow, ñi séq ak yow, ña lay woo, ñoom ñëpp amul kenn ku ci am ndam. Billaahi maa leen ko wax. Du c'est-à-dire Yàllaa ko def. Da ngay xippi xool trajectoire nit ki, nga xool tey ñëpp ñu doon ko wax lu bon, fan lañ mujjee tey. Loolu képp boo ko xoolee jàng ci. Man de Mouhamed, su ma noonoog nit ku mu mën a doon, ma noonoog yow, ma gis ne yow noonoo gi ma noonoog yow samay ma gis ne ni noon gi ma noonoog nit ñi tey, ñëpp ñi ma noonoo noon, gis naa ne ni tey kii mi ngi jëm ci kanam, te ñee ñi ko noonu ñoom ñëpp tey dañoo dellu ginnaaw, wala kenn déggatu leen, wala ñii dee nañ. Billaahi du ma moytu la. Kon doo dem fenn. Lan la jox? Bu fekkee ne jox nañ la ko, billaahi wallahi taalaahi, fa fekk suba mu jeex, nga defaat lan? Nga ne da ngay toogaat waxaat ci moom lan? Doo loo waxaat ci moom? Amoon nga woy gu rafet, barke rasulillahi. Foo di foo génnoon nit ñi naw la, ne ah, diwa ngi nii. Waaye foo romb ñu ne la cam, nit war na koo mën a moytu. Ku ànd ak yow, ku séq ak yow, ak képp koo xam ne nii dangaa complot ak mu complot ak yow, billaahi ñu ngi lay dugal ci loo xam ne ni xamoo ko, te doo leen ci am ndam mukk ci kaw àdduna. Wax ju ñaaw amul njariñ. Ban njariñ la am? Yëkkati jël ay wax ju ñaaw teg ko ci doomu aadama. La nga waxoon démb nag, ban lañ ciy jàpp? La nga waxoon démb ak tey, ban wax lañ ciy jàpp? Am na ñoo xam ne ni ñi ngi ànd ak yow, may kenn bëggu la ci. Nit nag mooy defar boppam, mooy defar àddunaam. Doomu aadama ci boppam, magam jëmm ami doom, kenn du ko wax ne ko dugalal sa loxo fii te bëgg ko. Day am bëgg-bëggam kay, topp ko. Nit ki ñëw ne ko ah, man tamit damaa am sama bëgg-bëgg, waaye lii laa bëgg nga defal ma, mu def ko. Képp moo fi nekk. Xaalis amul njariñ. Li ngay def nii, wallahi azim, amul njariñ. Rëccu képp nga ciy jële. Te fii man maa la ko wax, te loo waxati Sénégalais yi, amul kenn ku lay gëm. Ngeen baal ma ci wax ji, ab caga buy taxawaalu nekk fële, kenn xamul fu mu nekk, mu jàpp de fen ay fenam, dama ëmboon, dama lii, dama laa toog, ay nit ñu bay dee ci. Man bu ma ko déggee muy wax sax, après sama xol bi day bon. Mu toog tey naan wala nga maa baalu àq ci lan? Am na ñoo xam ne nii seetaan leen sax giñ na man de, bu fekkee ne seetaan leen, seetaan naa leen, Yàlla bu ma jariñu. Billaahi, ci dagg-dagg yi rek laa gis. Ndax loo xam ne da nga koy def te doo ci am benn ndam, amoo ko, du yow du sa morom. Lan ngeen ciy jaay? C'est-à-dire lan nga ci démb ba nga ko defee, lan nga ci gañe? Dara lu dul dërëm bu ñu lay jox. Amul tus boo ci gañe, te doo ci mës a gañe tus. Xam nga lan ngay def? C'est-à-dire sénégalais yi ñoo lay gis bañ la. Billahi wallahi talaahi, sénégalais yi ñoo lay gis bañ la ba abadan. Ku la gis dootu la nawati, ndax tekkiwoo dara, ndax doo nit ku baax. Nit ku baax du wax tey tey ñëpp naw ca lam wax, mu xëy suba wax leneen. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Yow ak say moroom ak ñi la ngemb ak ñiy wax ak yow, bu fekkee ne war ngeen dangeen ci am ndam, Yàlla bu ma jariñu man Mohamed, barke Sëriñ Babacar Sy, doo leen ci masa am ndam. Lii man maa leen ko wax, doo leen ci masa am ndam. Te nag dinaa leen waxal dara, te lii may wax nii patriote yëpp laa koy wax. Yéen yi, c'est-à-dire patriote yi, ñoom tamit seeni mbir mën nañ ko xoolaat. Yéen ñëpp xam ngeen moo tax fan yi damay gis ay nit ñoo xam ne nii dañuy toog, kii waxoon ngeen ci moom lu baax ba pare, bu leen dara, c'est-à-dire jikkoom la. Nit bu changé tey, man Mohamed bu may ànd ak nit, ma toog fii ci TikTok bi wax ci moom lu baax parce que loolu laa ko xamal, wala ma seedal ko lu baax, loolu laa ko xamal. Giñ naa ko ci suñu borom bi, ba ma doon wax lu bon man Mohamed, doo leen mës a gis ma toogaat ci TikTok di wax ci moom lu bon, parce que su ma ko defee man la, su ma ko defee man maa baaxul, parce que man li ma gisoon ci moom rek laa wax. Léegi nag du ma toogaat naan ah kii da ndaxate, non, jamais. Wax naa ci moom lu baax ba pare, lu mu mas a wax ci man dama koy baal, parce que loolu laa jàpp ci moom, loolu laa jàppoon, jeex na. Mais du ma toogaat fii di wax ci moom bu jarul ngeen koy wax caga la, da ngaa def lii, da ngaa def laa. Bàyyi leen ko, moom la, moom moo changé. Ñun fañ nekkoon fa lañ nekk ba tey, ñun fañ nekkoon fa lañ nekk ba tey. Nit ki sonn na. Est-ce que ñun dañoo am, c'est-à-dire tey par force ñu yëkkati suñu xaalis jox la? Déedéet. Ñun dañoo amoon yéene xool, xam ne ni jigéen nga, nga nekk ci loo xam ne nii ñu ne ah diw nii, wax dëgg Yàlla mënoon naa def ñi moromam, dem ci Macky Sall ñu jox ko xaalis bu dul jeex, mu dem naataa ndali fen def ni Adji Sarr defu ko. Ñu ne ah Nañu dajale suñuy xaalis li ñu am, ñu ñëpp dajale, kenn ku nekk am. Am na ñoo xam ne nii sax xaalis boobu jariñoo na leen dara, mais dañoo xool xam la nga def, mooy ngor ga nga amoon, mooy respect ba nga amoon, mooy tey dignité ba nga amoon, nga toog di liggéey, am jom, ñu jël suñu xaalis yëpp teg sa loxo ne la lii ñun ñoo la ko may. Loolu du par force. Ñu gis na ni suba mën nga ko soxla te mënoon ngaa dem feneen mu gënoon a baax, nga am sa dignité, am sa xaalis, am sa lépp, jël dem toog ba mu neex, nga toog toog ba mu neex, kenn waxutul li xew, nga jékki-jékki ne ah, li ma toog daal mooy xam naa ne soxla naa diw. Chaque suba, suba ak ngoon nga toog di woo ay nit, te man lu may wax dama ci xam dara. Nga toog di wax, di woo ay nit, damaa soxla, damaa bëgg lii, woo naa Ousmane Sonko, jëluma. Mais yow Ousmane Sonko, yow am ya, c'est-à-dire ban jot la am ci yow di, c'est-à-dire di la jël pour lan? Te yow yaa fi waxoon lii. Lii de yow yaa ko fi waxoon, su ma juumul, su ma juumul, lii de yow yaa ko fi waxoon. Nañ ko déglu.
Ousmane Sonko, maa ngi moom mënu woon a wax ci dossier bi. Ousmane Sonko, buñ waxee rek dañuy foone dañ doon teg dara. Te maa lay waatal na Eva, Ousmane Sonko dossier bi commencé na ba lu mu jeex. Barke laa ilaha.
Ok, encore.
Yaa ko waat, yaa ko wax. Kon am na yoo xam ne nii, gis nga nit ki boo dem ki boo demoo di déglu say waxu démb rek, lu bari da nga ko moytu, lu bari da nga ko moytu. Kon gis nga nit dafa am loo xam ne nii war na koo mën a nangu, mooy di fàttaliku démb, xool lan la waxoon, wëlbatikuwaat ko, taxawaat. Ndax balaa ma koo wax rek dana toogaat ne ah, man mii est-ce que su ma génnee bu boobaa nit ñi lu ñu wax ci man? Point. Donc dafa am loo xam ne nii génn ci ba set wicc moo lay gën, moo gën ci yow, ndax mënoo wax lu Sénégalais yi di leen convaincre ci dara. Mais nit koo xam ne nii yéen mënu leen a wax dara te du falu. Barki Sëriñ Babacar Sy, c'est-à-dire mënu leen a wax lenn loo xam ne nii nit ki bu fekkee ne Yàlla mi ngi ànd ak moom ba tey, bëgg ko ak namm ko ci moom, giñ naa ko ci Yàlla, day falu par force. Mënu leen ci tus ak loo leen mën a wax ci moom, ak loo leen mën a wax ci moom. Lii man maa leen ko wax. Xaw ma ndax yéen a may dégg. Ak loo leen mën a wax ci moom, barke Serigne Babacar Sy, bu dee Yàlla mi ngi ànd ak moom, day falu par force. Du yéen, yéen a tax mu bañ a falu. Seeni wax amul njariñ. Wax bi ngeen di wax kenn du leen déglu. Da ngeen di wax ba pare mu weesu, ngeen am ci ñàkk fayda. Ku leen gis, ku leen romb nee na cam. Ban njariñ ngeen ci am? Dara. Def ngeen seen live démb, loo leen ci am? Du tee ne lañ ko bëggoon dañ koy gën a bëgg. Tey gis ngeen Tiwaawan ba mu fa demee, ñëpp ko bëgg, ñëpp ànd ak moom. Président de la République dem na fa, lan la fa jëlee? Génn taxaw mel ni statue buy taxawaalu, mel ni ki nekk ku nekkoon xaw ma Coupe du monde ba, ki doon def statue boobu, xaw ma congolais boobu, noonu lay nuróol de. Romb def nii, ñëpp ànd ak ñëpp, ñëpp naan nii, mu def nii, jeex na. Sonko soxlawul loolu. Yàlla gis nga bu defee dara ci doomu aadama, wax bay jooy mun leen ci moom dara. Yàllaa ko def ci doomu aadama. Am na ñoo xam ne nii giñ naa ko ci suñu borom bi, billahi wallahi taala, Yàlla bu defeen ci ñoom ngeen bëgg leen. Tey buñ leen doon gis ñiy taxawaalu, ñiy sàcc, ñiy fen, ñiy def lu bon, nit ki loolu xoolu ko ci moom, Yàllaa ko def ci moom ba pare. Yéen de, yéen, man de, man Mouhamed laa xam, man Mouhamed Sonko buñ ko fekkoon ci leneen sañu ma ko wax, waaye suñ ko fekkoon ci leneen lu gën a bon, man sama yoon nekku ci. Tànk Yàlla génnee ko ci sama xol bii, dama koy mës a bëgg. Képp ku ko bañ yowa, duma wax ci yow dara, séquma ak yow dara, pare naa ci. Am nga droit nag far wax lu la neex, waaye ay fen, toog fii di fen, toog fii di wax lu dul dëgg, ma toog fii ne leen li nga wax amut, ndax lii moo neex ak lii ak nii. Na doon sàcc, na doon am fenkat. Gis nga nit na doon sàcc, na doon fenkat, na doon lu mën a doon, waaye xam nga lan mooy problème bi? Mooy Yàlla moo ko def ci xolu nit ñi te nit ñi bëgg nañ ko. Wax bay jooy taxu ñu bañ ko. Li ngeen wax démb lépp teewul na démb gaay yi dañ ko gën a bëgg. Xanaa rusu leen, rusu leen. Ñàkk bum la tax a ñànki, ñàkk Bu mu la fii ñëpp am problème. Mais nit ñi dañoo dëkk, mën a dëkk ci chantage suba ak ngoon, chantage: jox ma, soo ma joxul ma wax ak waaye yow waxal loo yor. Yow amoo dara loo wax. Yow nit ñi dañ laa gën a jëppi. Boo ko xoolee, nit ñi dañ laa gën a jëppi. Man mosuma wax ci yow te duma wax ci yow ci lu ñaaw, ndax xamuma la balay wax ci lu ñaaw, wax dëgg Yàlla. Waaye la ma bëgg laaj rek mooy say waxu démb ak say waxu tey, ban lañ ciy jàpp? Ban? Xaw ma ko. Kon soxna si, génnal ca la nga nekk. Te li gën a bon man ci lan laa xamul foofu ma koy wax, sénégalais dañoo toog gis ay ñoo xam ne ni dañoo toog ci réseaux sociaux yi tey. Démb ñu dégg lu bari lu ñu wax, naan lu nekk wax nañ ko Sonko, saaga nañ ko ndey, wax nañ ko lu bon, lu nekk wax nañ ko ko. Tey nit ñi gis leen ñiy wax tey lu baax. Man Sonko laa, kenn moomu ko, ku neex ñëw. Loolu moom na ngeen ko xam, ku mu neex mën naa nekk ci Pastef. Waaye ñun patriotes yi, kenn ku nekk na xàmmee kan mooy kan. Ñun patriotes yi nañu xàmmee kan mooy kan. Loolu mooy dëgg. Te dafa am loo xam ne nii il faut que ma wax ko. Maf damaa wax ne man du ma wax ci mu nit lu baax di wax ci moom lu bon. Musuma wax ci yow lu baax parce que xaw ma la, maf. Waaye nag maa ngi lay préparer benn vidéo boo xam ne nii dinaa la ko dugalal pour nga jëng, pour nga jàng ci. Maa la koy tegal, barke Sëriñ Babacar Sy, te dëgg rek laa ko teg ci dëgg. Dinaa la wax loo xam ne nii tegal la ko ci, defal la vidéo boo xam ne viral lay doon. Ndax yow moom, kuy duul yow lay jàppale, kuy fen yow lay jàppale. Naa fekk dëgg mooy yow la ngay wax dara du ci dëgg. Lii man maa la ko wax, yóbbaale ko. Sa vidéo mi ngi ñëw te sa live mi ngi ñëw. Man lu may wax damay am preuve yu ma ciy teg. Loolu moom danga ko jàpp. Maf dafa am ñoo xam ne dañoo nekk ci réseaux sociaux yi. Man Sonko laa, bu leen neexee nangu nañ leen ko. Tey nit da ngay nekk nga ne man fii laa far, bu la neexee nangu nañ leen ko. Waaye ñun ci boppam ñoo war a xàmmee kan ak kan, parce que da ngay jël nit may ko doole joo xam ne nii di ko seetaan, parce que lan wax na ci suñu leader lu baax, ñun ñëpp topp ko parce que wax na ci lu baax. Léegi buñ toogee léegi mu wax ci lu baax, ñu topp ko, ngeen may ko doole joo xam ne nii ñun après ëllëg buy dal suñu kaw lu ñuy def? Bu dalee suñu kaw, amul kenn kuy toog fii naan waaye kii non, ñoo ko may doole jooju parce que danoo wax lu baax. Ka waxoon démb lu bon, tey muy wax lu baax, bu subaa mën naa far feneen wax ci ñun lu bon. Loolu na ngeen ko xam, loolu na ngeen koy suuraale. Démb ki toog wax la lu bon a bon a bon ba ñëpp di jëppi la, wala ñu bari bëggoon la, ñu bari jëppi la. Gis nga, bu doon li mu bëgg am na ko tey, kenn du wax say wax. Waaye dafa dem ba nga xam ne nii tey lam bëggoon kenn fekkewu ci, te kam doon waxal lu bon, Yàlla def na ne yëkkati na ko ba ca kaw a kaw. Xamul lu ñuy def, ñuy wërbatiku naan ñi ngi wax lu baax. Parce que lu tax? Parce que am na ñoo xam ne nii ñaari mbir la. Am na ñoo xam ne nii lay problème du lenn lu dul nañu toog diw. Am na ay nit patriotes yi dañoo bari, képp kuy xeex ak ñoom dañ lay defal ay 72 heures yu métti. Ñu ne ah, ñii de faral ñàkk faral ak ñoom wërut, xaañ daw faral ak moom, jeex na. Loolu képp la. Populiste, jeex na. Ñu boole ci ñu àndal ak ñoom. Jour bañ demee ba nga xam ne am nañ doole, élection jot, xaalis la ñuy jaamu. Élection jot, nit fekk leen ñu commencé lañ waxoon, ñu génnaat ci ba set wicc, naan ah, ñun de dañ fay nekkoon, waaye nag seet naa ba seet na ni ah, Sonko jël te topp, parce que man bu ma seetee ba seet loo leen ci man da ciy wax, parce que ka mën a génn, ka mën a dugg taq bay bëgg dee, génnaat raxas boppam ba mu set wicc, mën naa duggaat fa mu duggoon. Kon nañuy moytu du may doole koo xam ne ni démb danoo wax ñu lu bon, ndax bu amee doole ci yow la, yow lay njëkk tàggali sa baat ak sa yaram. Loolu dafay am te loolu mooy dëgg. Beneen bi nag mooy lii may wax, comme maa ngi gis ñu bari di bind ma fee ci WhatsApp bi, dañoo bëgg wax. Dinaa bàyyi ñu bari wax, mais pour ñu bàyyi kenn ku nekk ci ñun, bàyyi leen ñoom kenn ku nekk wax sa xalaat, wax sa xalaat. Nañu bàyyi ñu wax suñu xalaat.
Kenn ku nekk am droit wax xalaatam la mu xalaat ci respect, ñi bàyyi ñëpp